أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk juliti, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu azza kamaalu, nim nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, moom borom bi yal na nu Yàlla yendal ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajar yi, nu toll ba tey ci allamanil qur'an, al qur'an xamal na ma, al qur'an xamal na ma, al qur'an xamal na ma, jàngal na ma maa yudxilul janna, li gaaw ci liy dugal nit aljanna, mooy al istiqaama ala diinillahi, mooy sax ci diine Yàlla. Alquran jàngal na ma, sunu borom subhaanahu wa taala ne ma: inna allazina qaalu rabbuna allah thumma istaqaamu fala xawfun alayhim wala hum yahzanuun. Sunu borom ne gaa ñi nga xam ne ñoo taxaw temm saxal ne Yàllaay seen boroom, jub xocc, ñooñu day duñu tiit, duñu ragal, duñu am njàqare ëllëg, duñu am tiitaange fii ci àdduna, duñu am njàqare ëllëg yowmal qiyaamati. Alquran jàngal ne ma ulaayika ashaabul janna. Boo buggee xam ñan ñooy dugg àjjana, mu ne gaayaa ngoog. Ndax buñ fa duggee dañuy génn? Mu ne abadan, xaalidina fiiha, dañ fay sax, jazaan bi ma kaanu yamaluun. Yàlla faye na leen loolu, ndax loolu ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom ñoo ko doon liggéey. Mbokk jullit yi, lan mooy istiqaama? Ana lan mooy njub? Ana lan mooy sax ci diine Yàlla subhaanahu wa taala? Loolu mooy lan? Maa maana al istiqaama? Lan mooy njub? Lan la ci boroom xam-xam yi wax? Qaala al ulama, ñu ne maana al istiqaama luzuumu taatillahi taala. Nee na mooy sax ci topp Yàlla, mooy nga sax ci topp Yàlla tabaraka wa taala. Loolu moom mooy istiqaama. Boo buggee xam istiqaama, ndax waa ji sax na ci loolu mooy lan, xool ko ndax mi ngi topp Yàlla tabaraka wa taala. Ñooñu nga xam ne ñoo nekk ci istiqaama, malaaka yi dañ leen di dalal bu ñuy faatu. Tatma'innuhumul malaika inda mawtihim. Bu ñuy faatu, malaaka yi dañ leen di dalal, ndeysaan, naan leen lan: alaa taxaafu wala taxzanu wa absiru bil jannati allati kuntum tuadun. Ngalawaay, bu leen tiit, bu leen am jàqare. Ñaareel ba, tubashiruhumul malaika bil janna, malaaka yi dañ leen di bégal ci aljanna. Ñetteel, muwalaatul malaika lahum fi dunya wal axira, malaaka yi dañuy farak ñoom, ñoom ñi taxaw ci temm ci istiqaama, njub. Ñetteel bi ñuy am mooy malaaka yi dañuy farak ñoom àdduna, farak ñoom alaxira. Ñeenteel, lahum maa yashtahuuna fil janna wa maa yatlubuun, lépp lu ñu bëgg, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo taxawoon ci santaane Yàlla, ñoom ñoo juboon xocc, lépp lu ñu bëgg dañ koy am. Mbokk jullit yi, Ibnu Rajab, kenn ci boroom xam-xam yi la, rahimahullah, nee na aslul istiqaama istiqaamatul qalbi ala tawxid. Nee na cosaani njub, cosaani sax ci diine Yàlla mooy xol bi mooy am kennal Yàlla, xol bi mooy nangul Yàlla. Ab jullit su xolam nangulee Yàlla rek, Buntu istiqaama ci moom ubbeeku na. Abu Bakrin Siddiq radiyallahu anhu nee na al istiqaama fi qawlihi taala inna allazina qaalu rabbuna Allah, mu ne bi annahum lam yaltafitu ila gayrihi. Nee na ñoom de dañoo gestuwul keneen ku dul Yàlla. Ñoom daal ba ñu gëmee Yàlla ca la ñu pare, gestu wu ñu Sàmba, gestu wu ñu Demba, xooluñu keneen, ndax Yàllaa la doy, Yàllaa leen doy. Fa mata istiqaama al qalb ala maarifati llahi wa ala xasiyatihi wa ijlaalihi. Saa yoo xamante ne nit xolam Yàllaa ngi ci, xam Yàllaa ngi ci xol bi, ragal Yàllaa ngi ci xol bi, màggal Yàllaa ngi ci xol bi, tiitaange bëgg Yàlla, nammeelu Yàlla, di ñaan Yàlla, wàkkirlu ci Yàlla, du mooy lépp lu dul Yàlla. Nee na su boobaa cëri waa ji day nangu, cëri waa ji day nangu lépp nag ala taatillaahi, ci topp Yàlla. Lu tax? Mu ne fa innal qalba huwa malikul aada, ndax xol bi mooy buuru cër yi, cër yi ñooy soldaar yi. Nee na buur bi bu jubee rek soldaar yi jub. Wallahi buur bu baaxee soldaar yi baax. Mbokk yi, bokk na ci njëriñu istiqaama, min fawaidil istiqaama, bokk na ci njëriñ istiqaama sax ci njub, mooy min kamaalil imaani, dafa bokk ci luy matal ngëm, wa husnil islaami, ak luy rafetal islaam. Nit su amagul istiqaama, ngëmam matagul, islaamam baaxagul. Saa yoo xamee ne nit am na istiqaama, ngëmam mat na, islaamam rafet na. Ñaareel mooy biha yanaalul insaan alkiramaat, ci njub, ci istiqaama doomu aadama ci lay amee ay martaba. Wa yasilu ila ala al maqaamaat, ci lay demee ba egg ci njombaxtal, ci kawe, ci kawe, ci ay martaba, ci ay daraja. Allahu akbar. Ku ko gis wekk, ku ko gis bëgg ko, mu ànd ak Yàlla tabaraka wa taala, su ñaanee Yàlla nangu, su waxee nit ñi dégg. Allahu akbar. Lu ko waral? Ndax istiqaama bu mu am. Ñetteel mooy istiqaamatul qalbi, istiqaamatul jawaarix, mooy ki am bokk na ci njëriñ yi mooy ki am istiqaama, xol bi day baax, cër yi daal di nangu. Wallahi wallahi, bu nit su xolam baaxee rek ay cëram nangul Yàlla. Tey li tax sunu cër yi mënuñu nangul Yàlla, c'est parce que sunu xol yi ñoo baaxul. Ñeenteel, al mudaawama alayha afdalu min kasiril min al amali allati yatatawau biha. Nga sax ci istiqaama moom moo gën lu bëree bëri ci ay jaamu Yàlla nu di def. Ngay def ay jaamu Yàlla yoo xam ne sa xol nanguwul, sa cër yi nanguwul, yaa ngi tayal, yaa ngi yaa ngi yaa ngi yaa ngi, parce que istiqaama moo fa nekkul. Istiqaama nag nit am ko moo ëpp sax muy naafila naafila yu bëri, di woor woor yu bëri, di saraxe sarax yu bëri. C'est parce que istiqaama soo ko amee sa lépp baax. Juróomeel mooy saahibuha yasiqu bihi nnaas wa yuhibbuuna muasharatihi. Mbokk jullit yi, am istiqaama nit ñi dañuy am ci yow kóolute, waaye nit ñi dañuy bëgg a dund ndoog yow. Koo gis mu bëgg a nekk sa mbokk, koo nuyu mu fay la, ku la nam seeti la. Nit ñi dañuy bëgg laa gis, waaye nit ñi dañ lay bëgg a wan, nit ñi dañuy bëgg ñëpp nga nekk seeni mbokk. C'est parce que yow da nga am istiqaama. Juróom benneel, al istiqaama azamul kiramaat. Istiqaama moo gën a màgg ci kiraama yi doomu aadama di am, ci daraja Yàlla di takkal ab jullit ndomba tànk, istiqaama ci gën. Juróom ñaareel mooy dalilul yaqiin wa mardatu rabbil alamin. Nit bu amee istiqaama day am yëg-yëg ci Yàlla, day am yaqiin, dootul faale, dootul gis, dootul gestu lu dul Yàlla tabaraka wa taala. Yàlla rek rek moo koy doy. Su boobaa nag day am ngërëmal borom bi tabaraka wa taala. Yàlla tabaraka wa taala daf koy bëgg, ndax lan? Istiqaama bi nga xam ne moom la mbokk mi am. Omar Ibnu Xataab radiallahu anhu nee na al istiqaama an tastaqima alal amri wan nahyi. Nee na istiqaama mooy nga sax ci santaana yi di ko jëfe, bàyyi tere yi. Nee na dootoo dengi dengi Di dute comme ni njàppaan di def. Mbokk jullit yi, istiqaama mooy nga sóobu siraatal mustaqim, te mooy diina Yàlla ju wér ji, diina joo xam ne jéng-jéng amu ci, doo dem gauche, doo dem droite, jubal xocc rek jëm ci Yàlla, jëfe santaane yi, bàyyi tere yi. Loolu mooy istiqaama. Loolu lañu Alquran jàngal, loolu lañu Alquran xamal. Ma ngi jéggalu kàddu yi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.